Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ba tey rek ci wàllum justice, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, li ci gën a fës nag dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne rek kii di Mbodja daal dina koy yëkkati nag, mu nekk kàddu yoo xamante ne rek dëppawul benn yoon ak suñu valeur. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne rek ne nañ daal rafetul benn yoon lekk ci déggin ki nga xamante ne rek moom mooy Fatou Mbaye, ñu gën koo xam ci turu Mbodja. Daal nañ koy teg loxo nag ni ki samedi rek ci discours bi nga xamante ne rek doon na ko def. Ñu fàttali leen kii di Mbodja nag defere woon nañ ko ni ki 14 ci weeru avril ci atum 2025. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu le xibaar nag, moom soxna soosu dinañu ko jébbal kanamu procureur de la République. Naam sax daat ni réccu nag kàddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon na ko ba jéggalu ca foofa ca kanamu Division spéciale de la cybersécurité. Moom Mbodja nag ñu ngi ko daal di woon teg loxo ci ab vidéo boo xamante ne rek fasaloon nañ ko ci Facebook, mu cay wax nag ay relation intime, di ci yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek dañoo jàpp ne nag tegginewul. Ci naka nu ne daal lañ ko daal di rek teg loxo. Yëfi nag ki ko saisir du kenn rek ko dul DSC. Lu ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.